Bi sallallahu alayhi wa sallam jël Ali ibn Abi Talib. Bi mu koy jël nag, boobu Ali ndawee ne lool, ndax ci 5 at la toll. Waaw, ci la ko jël. Kenn ku ne nag, tabaarakallaahu, dimbalee ko seen kii, dimbalee ko bàyyi taxam, kii dimbalee ko frère am, ndax Abbas, Abu Talib frère am la. Ah, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee Seydina Ali, mu nekk ci këram nekkin bu rafet. Sayyidatuna Xadija itam mel ni Fatimatu bintu Asad, moom itam baax lool ci Seydina Ali, téye ko téye bu rafet, tabaarakallaahu, ndax wax dëgg Yàlla mën na ko jur. Et Yàlla dogal Seydina Ali nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba waxyu bi wàcc ca xaaru Xiraa. Bi waxyu bi wàccee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee wax ko Xadija, Xadija dafa tuub. Mu wax ko Seydina Ali, Seydina Ali ne ko: "Bàyyil ma tàggu sama bàyyi ba noppi, su ma joxee ndigal ma soog a tuub." Yonent bi ne ko: "Waaw, baax na." Kon lislaam ndeke du diiney force.
Déedéet.
Moo ko yar ci kër gi, waaye imposé wu ko diine ji ne ko da ngay tuub force. Mu ne ko: "Waaw, baax na." Seydina Ali ñëw ci baayam, waaye bi muy dem nag, yonent bi ne ko: "Waxal ak sa baay, wante bul wax ak keneen, ndax mbir mi dañ koy nëbb, waragul a siiw." Mu dem ba yegg ca kër ga, mu ne: "Ah, comme bu ma ko waxee sama baay, siiwal naa ko." Waaw, asirru iza jaawaza isnayni shaa. Arab dafa wax ne secret bu jéggee ñaar siiw na. Mu ne comme bu ma ko waxee sama baay mu siiw, kon aajowul ma koy wax sama baay. Mu daal di retourner ñëw. Bi mu ñëwee, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Gaaralaat ma lislaam." Yonent bi gaaral ko lislaam. Mu ne ko: "Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah."
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon diggante bi mu demee kër baayam ak bi muy dellu si di tuub, daanaka ay waxtu yu néew la. Moo tax ñu wax ne Ali ibn Abi Talib lislaam a ko jur, mooy taawu lislaam. Waaw, moom dafa mel ni dafa juddu rek dugg ci biir lislaam, lislaam a ko jur. Waaw, jaarul fenn ci ak ceddo, ndax ko am 5 ans xamaguloo looy def.
Déedéet.
Tabaarakallaahu, kon moom dafa juddu rek dugg ci biir lislaam.
Kon looloo tax ñu naan ko karamallahu wajhahu.
Waaw, ndax mësta sujootal xërëm. Wax nañ ne sax bi ko yaayam ëmbee, bu daan dem ca xërëm ya da daan am problème ba du fa dem. Li ko yaayam ëmb yépp tiimul benn xërëm. Tabaarakallaahu, loolu nag lu ko Yàlla terale la.